Salaamu aleykum wa rahmatullah. Waa Mouhalim TV, ñi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi ñuy topp ci plateforme yi nga xam ne Mouhalim am na ko, di nuyu itam waa Touba Aviation Tourisme, partenaire chronique de la semaine. Ñu ngi siyaar mboolem ku ñuy suivre ci mboolem plateforme yëpp yu Mouhalim am, 1, 2, 3 ba 4. Gannaaw bu loolu weesoo, ñu ngi bëgg a waxtaan ci actualité de la semaine. Xam naa li ci gën a fës nag ci suñ gox bii di waa Touba, diggante Touba ak Mbacké, mooy situation sëñ Modou Lo Ngabou ak kuréel googu nga xam ni dama leen a tuddee rek, maanaam ay ñoo xam ne dañoo organisé wu ngir fekk nit ku Yàlla teral, ñu bëgg koo toroxal. Mel na ne loolu jàppandiwut nag, ndax Yàlla daf ni: wa man yuhinillaahu famaa lahu min mukrimin. Ku Yàlla doyadil, mu ne su ko teral, waaye ku Yàlla teral it mu ne su ko teral. Inna laa yaf'alu maa yashaa, Yàlla day def lu ko neex. Ndax li tax ma xam ne ñoom jëmmi maanaam sëñ Modou Lo engagé wu na, li leen engagé mooy alalam, ay këram ak i otoom ak mbooloom. Ndax dafa am ki waa ji wax na ci biir waxam ne wolof day wax nit ki buy xuloo ak yow, lam la njëkk a tudd la rek mooy lam la soxore. Nee na nañ def pétition, alal ji mu yor nañ ko nangu, ji ko taalibee joxoon. Alal ji moom du mooy ki nga xam ne moo digaloon nit ñi ne jox leen ko sëñ Modou Lo. Kon moom du mooy kii digal nit ñi ne nañ ko fa jële. Deuxième ba it nee na da nga bëgg nga bàyyi woote. Moom woote moom amul droit di ko ko bàyyiloo, ndax fii ci suñu yoonu murid dafa am aada, aada ju fiy dox, mooy ñi sëñ Touba seexaloon seeni maam, buñ baax ak buñ bonee sañ nañoo woote, ndax sëñ Touba leen mayoon, moo leen may aada la fi daal. Bu la neexee jàng, bu la neexee bañ a jàng, bu la neexee jub, bu la neexee bañ a jub, da nga am droit woote, nga am droit bi ami taalibe, te sëtub sëñ Seex Lo Ngabou la sëñ Touba ko seexal. Waaw, kon kooku maanaam sëñ Touba mënu koo digle muy woote, moom mu taxaw fële di ab surga képp naan bu mu woote. Loolu yëpp ak coxor tàng doo ko laa ko jàpp. Ba ca dolli kit mooy situation yi ñu ko taxal, man gis-gis bi ma ci am mooy ñoom teg nañuy audio, am nañ ay preuve, c'est le minimum, am nañ ab vidéo, am nañ ay preuve, c'est le minimum. Waaye nag montage la. Montage, xam nga montage su ñu koy wax, nit ñi dañuy defe ne montage mooy nga jël image bu dul dëgg nga niroole kook dara ba mu doon dëgg. Déedéet, montage mooy lépp loo xam ne boo demee ba ca biir xaqiiqiyan du demee noonu rek, montage lay tut. Mooy ñoom ndaw si ñu dikkal bi muy ñëw, moom daf ko ni noonu ñëwuñu ngir jëm laa filmer. Loolu wax sëñ bi, te fekk ba mi ngi koy filmer déjà fen na ko. Kon pexeyam ko yàgg fexeel rek ba tey ña nga ci wéy di ko fexeel, ña nga ci wéy di ko fexeel. Nee na ko itam diw diw sekk andi nga ko fi, yaa ko def nang ba mu tollu diggante mu nàmpal nga daal di yàq mbir ba jàpp leen audio boobu, ngeen déglu ko bu baax, vidéo boobu, ngeen xam ne tanaaxut moo jaam. Li muy wax lépp daa bëgg wax ba wax bi ñaaw rek, seet nu waxee ba mu ñaaw, waaye li muy wax dara lu ci yanu maanaa wala muy dëgg rek amu ci. Nee na leen man lu ngeen ci wax te muy dëgg rek dinaa leen nangu na dëgg la, waaye lu ci du dëgg rek dinaa ko den. Daal di waat ci Yàlla, nee na man te xam naa man di ci waat, daal di waat ci Yàlla, daal di ne daal di sañ dañal boppam, seetal boppam ci loolu. Waaye loolu du problème, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën fop. Te keroog bi mu jëkkee woote, lan lañ ko wax? Waaye dañ ko ne saahir nga, ab majnuun nga, ab yàqkatu bokk nga, ku jël ak dëgg di ko jàppee ay léeb ak cax nga. Loolu la ñu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem nañ sax ba ne Yonent bi cër bii mu yor waru ko mën a am daal. Al Walid ibn al Walid ibn al Mughira moom nee na cër bi Yonent bi waru ko mën a am, man mii waa ko war a am, ndem lu ñuy jox nit la, maanaam ak nubbuwa wala ca Taayif, kilifa ak Taayif moom war na ko mën a am, ngir ne moom jàpp nañu ab surga la, amul xaalis, amul dara. Sëñ Modou Lo moom itam ñoom dañoo defee ni ñoom dañ ko cee gën a yaay, wala dafa am ñeneen ñu ko ci gën a yaay. Fekk nahnu qasamna baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khayrun mimmaa yajma'uun. Loolu ku ko gëm rek doo sonn ci yenn yi. Waaw, doo sonn ci yenn yi. Maanaam Yàlla moo jël ay xéewalam di ko séddale, di ko joxe nam ko neex. Yàllaa ko def lu muy doon doon ndaw mu am wërsëg, li muy doon doon ndaw mu amu nit, li muy doon doon ndaw itam mu am kaddu def leen ñu def, am kaddu baleen ñu baax. Loolu nag moom moo leen tax organisé wu nañ fex ba daani mbiram, ndax li nga ciy gisee rek mooy nit lañ ñu yàgg organisé wu ngir daane ko lañ. Loolu li nga ciy misaal mooy nee na ko ñun dañ laa yàgg topp. Waaye ab julit lu ñu ci topp, ab julit ke xanaa ba koy topp nga fexe koo xamal lu baax, waxal ko Alxuraan neen wa quulu linnaasi husnan, waxal leen nit ñi lu baax. Waaw, Alxuraan wax na ko, udxulu fi salmi kaafa, dugg leen ci jàmm ji yéen ñëpp. Léegi ñoom ñu organisé wu ne yee nañ fekk as gor su Yàlla setal, ñu ne nañ ko taxal, wut seen as ndaw dëkkal ko biir këram. Bam neex la yow, naka la sa borom kër di nekk Italie, am kër ak boppam, nga ne fa yaag say doom, naka la kër ga mën a ubbee nga bàyyi kër ga yow dong ñëw ci kër gi? Ndaw si boobee la jàdd, jëkkëram jàdd, booba lañ jàdd, dañoo njëkk a jàdd. Sëñ Modou Lo fekkiwu leen, ñoo ko fekk. Waaw, ndaw sëñ Modou Lo demul këram fekk ko fa, moom biir këram fa la nekkoon. Kon bu ndaw sa toogoon këram, bu fekkoon nekkoon laal ay pexe, lu ñuy jëlee ndaw sa dugal ko biir këram di ko yongaan, tooñ la, tooñ la. Ñoom yoon yëpp jam na leen, yoonu di àdduna wi jam na leen, moo tax ña ngi ca kaso ba tëdd. Ñi ci des ñoom yoonu lislaam moom ba mu leen jamee daanaka dafa yàgg. Xaddul xas, dañoo xas as gor, gor soo xam ne jotiwut ak ñoom dara, te njaaloo gi ñu koy tuumaal amuñ benn preuve boo xam ne taxaw na. Ndax Yàlla dafa lawlaa jaa'u alayhi bi arba'ati shuhadaa, fa in lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa fa ulaa'ika inda llaahi humul kaasibuun. Ku amul quatre témoins yu fekke, ab kàcckat nga. Vidéo matul témoin ci lislaam, audio matul témoin ci lislaam. Ku ko génneel nit dañ lay considérer comme si que da nga koo xas. Te ñoom bu dee seen njullit rafet na, bañ gisee loolu la leen Yàlla waxoon mooy yonent sans man satara Musliman satarahu llaahu, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bu fekkoon da koo def bañ fekk ko fa sax, dinañ ko waroon suturaal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na di digg ko rabaa njaaloo, yonent bi du mooyu waxut ak moom ngir bëgg ko suturaal, kooko waxaat ko, yonent bi du mooyu. Mu ne ko, mu ne daana wax ne bàkkaar yi sax su ko def seen digg ak seen borom lañ ko muñ, te man jàpp ma ci dara ci bàkkaar lu mu def. Nit la ko yor ërsëg rek, ay nit soxoree ko ngir bëgg koo daane. Kon ñu dem ci service commercial te ñëwaat.
Man ni la Bawol ak li ko wër, dénk leen ma seen nopp. Waaw waaw, dangaa bëgg a tukki, war a jënd billet avion, sa jaaxle jeex na. Touba Aviation Tourisme yow la fi nekkal. Touba Aviation Tourisme dina la jaay billet avion ci njëg lu xéewale, destination bi nga bëgg ak it compagnie ba lay gënal. Du ca yem, nga soxla réservation hôtel, moo ca gën a gaaw. Touba Aviation Tourisme du yem rek ci defal la réservation, jaay la billet, dina la assurer tukki bu jaar yoon, ànd ak xel mu dal. Touba Aviation dañuy louer ay oto, auto climatisé, fauteuil confortable, ànd ak ay chauffeur yu mën seen liggéey, xamit code de la route, di daw non. Touba Aviation Tourisme vous offre des services d'assurance de qualité, assurance toute branche et véhicule, assurance des voyageurs. Nga bëgg def transfert d'argent mim réew ak bitim réew, bul sori, Touba Aviation Tourisme mooy solution bi. Orange Money, Wave, Western Union, Ria, Free Money. Ngay def échange d'argent, nga yore euro bëgg ko def CFA, yore dollar bëgg koo def CFA, Touba Aviation Tourisme moo ci mën. Touba Aviation Tourisme mi ngi nekkee ci Daaru Xuddoos, route de Guédé, jàkkaarloo kër Serigne Moustapha Xuma, dendandoog boulangerie Mor Lay. Woo leen gaaw ci 33 975 20 55, 77 643 27 70, 76 643 27 70 wala 70 643 27 70. Seen email ahmadou94@gmail.com. Ak Touba Aviation Tourisme, tukki mbégte lay doon.
Jërëjëf waa service commercial, ñu ngi sant suñu partenaire bi di waa Touba Aviation Tourisme fii ci seen siège bi ñu nekk di fi defee émission bi. Waaw, bu ko defee ñu jëm ci wàllu ñu wax transhumance yi, transhumance bi nga xam ne moom ci diggante Mbàkke ak Touba. Man day damay ñaan Yàlla mu yokk ñu transhumé, damay ñaan Yàlla mu yokk, ndax bu yokkee day mel ni réew mi ci maanaam développement bi mu jëm, ku réew mi ñorul rek soxalu la, nga yor jikko yu suufee yi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu organisé wu bay defar nga bañ cee bokk ngir ñu yàqal. Ñooñu ñëpp ñu ngi doon ndànk par ndànk. Xam nga boo jëlee ci misaal ku mel ni sëñ Fallou Mbacké, ni mu defee, maanaam man damaa séntu woon ne moom du ko def. Man sama xalaat bu gàtt ba ca jiitu mooy moom sëtëb Lat Joor la ci lu wér. Ñoom loolu bokkul ci seen doxalin, guléet ma gis ko ci ñoom. Waaw, maanaam noonu mu doxalee noonu, guléet ma gis ko ci ñoom. Parce que loolu li ko waral, luñ ko jox la muy alal. Te Lat Joor, tubaab bi da ko ne woon dinaa la financer nga defar raay bi, ma jox la xaalis. Mu ne yéen lu ngeen ñu bëgg a defaral aw yoon, yoonu ñun ngeen di jox ñu defaral ko suñ bopp. Tubaab bi ne ko ñu noo ko defaral seen bopp. Moo tax nga dégg wolof ne la maal bi maalaw gisul raay ba tey. Dañ ne Lat Joor da nga gis raay, bañ ko raayee ñu jël fasam bëgg mu gis raay ba, fas wa dem ba jub raay ba daa daanu dee ngir jël ngoram wéer ko ci ngoruk maanaam kilifaam. Bu dee sëñ Cheikh Mbacke Bara Dolly wax na démb loo xam ne maanaam tooñ na ko dépp taalibe, man loolu sama gis-gis la man. Dafa ne sëñ bi li mu bëgg mooy sëñ Cheikh Abdou Mbacke falu. Sëñ bi li mu bëgg mooy sëñ Fallou Mbacke falu, du loolu la wax. Nañ ko defal ak bëggam. Xanaa moom ba muy xëccoo ci élection législative yi jàll, Cheikh Abdou di laaj, ñoom ñoo ñuy laaj, xanaa boobu sëñ bi amutoon ak bëgg. Ak ndax sëñ bi dana bëgg lu baax sëñ Fallou Mbacke Kaltoom ak ndax sëñ Galas Mbacke Kaltoom, est-ce que sëñ bi dina am bëggam te du ko ñemee wax ngir lan? Ngir li yàqaa fa law matalaayim. Loolu kilifa ak diina du ko def, te loolu xamuñ ko ci yoonu sëñ Tuubaa yi, xamuñ ko ci xalifa yi sëñ Tuubaa yi. Lu ñu bëgg lu baax la, te lu baax lu ñu mës a bëgg wax nañ ko nit ñi, te nit ñi luñ bëgg ñu wax nañ ko def nañ ko. Luñ leen bëgg, luñ bëgg wax nañ leen ko def nañ ko, nañ ko bëggee. Kon bu loolu lay bëgg ak sëñ Tuubaa, bëgg ak sëñ Tuubaa ñun xam nañ ko, alxuraan ak sunna la. Diini kitaabullahi nabiyuna al Mustafa xayral wara xaradi fii kulli shay'in wa ma abaahu yaa baaw. Waaw, jàngu moom ñun duñ ko jàngaane fenn, dañ koo jàng comme ni ko ñëpp jàng. Sëñ Tuubaa mu ne sama téere mooy alxuraan, ki ma bëgg mooy yéen saa lu mu bëgg bëgg naa ko, lu mu bañ bañ naa ko. Loolu mooy sëñ Tuubaa bëgg. Kenn mënu ñoo fexe ba bëgg loo ñu lu dul loolu ñu sëñ Tuubaa bëgg loo. Dañoo am nag ay ambition politique yoo xam ne ñañ ko seqiloon gore nañ ci seen diggante ñoom bu mat sëkk. Xam nga ne ab groupe parlementaire ku ngi koy dénk ci Sénégal gii te yoroo yenn diplôme yi, déggoo français, Ablaye Wade ko jëkk def, waa PDS ñoo ko jëkk def. Lu toll noonu nag ñoom bu ñu ko defee, jàpp naa ne ku ñu ko seqaloon waroon naa gore ba loolu bañ ko ca fekk. Bu ca yemoon sax mu neex, ba loolu dañ koo dindi mu kii, waaye bañ ko dindee la tàmbali naan lañ def seen liste ñoo ko tey yemu ca.
Bi ànd bi amee mu dikkaat daal di taxaw ne nañ leen jàppale Macky Sall, bokkuma fenn. Loolu war na ko rus wax. Man loolu man day wallahi wa rabbil kaaba ëpp ma benn compétence moom. Suñ ma dénkoon képp lu gën a ndaw ci parti politique ñu dindi ma wax na toon groupe parlementaire te mu naqari nag mboolem ko di jànk dëkk Sénégal, ku diplômé dëkk Sénégal, loolu Abdoulaye Wade def naqari na la. Mooy dénk gëm ko dénk. Ñun ñi ngi waa Touba nag, ñun li ci Abdoulaye Wade def neex nañu parce que ñun ñoo ko njëkk am. Ku dëkk ku doon président groupe parlementaire dëkk Touba indépendance léegi xam ngeen ko amu fi te bàyyi ma ko dàq politique gën koo sonn ci Abdoulaye Wade, te loolu nekk na ci Abdoulaye Wade ba jógee Abdoulaye Wade defalu ko. Te xam naa bu ko Abdoulaye Wade defal da ko def ngir Yàlla, da ko def ngir Sëñ Touba, da ko def ngir waa Touba, da ko def ngir kóllëre rek bàyyam. Kóllëre nag ginnaaw lay féete, daa waroon a bàyyi xel loola au lieu que muy dem naan day def leen. Waaye nag loolu li muy jur rek mooy day dimbale jëmmi parti PDS, day dimbale parti Yewwi. Ba bu weesoo ñun bu ñu gañee danañu xam ne ñun ñi doon wut bu jëkkoon seen bopp taxoon, ñu doon wut tey population bee tax. Ndax kenn ku ne nangaa muñ say leader, nangoo muñ koo àndaloon démb, te xam ne boo defee nii ma bala nga nangoo muñ loolu lépp ngir rek njariñal askan wi. Coalition boobu dara dara intérêt la. Maa ngi ñaan nag Yàlla, Yàlla bu ko dara yàq, ndax lu mën a defar ëllëgu Ousmane Sonko bii la, lu mën a defar ëllëgu Karim Wade la, ñu mën a defar ëllëgu Khalifa Sall, lu mën a defar ëllëgu Sénégal la. Waaw, ndax nit lañ ñoo xam ni maanaam dañuy wax complot bi tubaab bi def ànd ko ak Macky Sall ak maanaam multinationaux yi ak internationaux yi et cetera. Dañu bëgg mooy ñoom kenn dootu yor réew mi ko doon Macky Sall, ndax moom mooy ki nga xam ne moo gën a góorgóorlu ci sàmbale seen intérêt fii Sénégal. Fii moo gën a góorgóorlu ci sàmbale seen intérêt fii Sénégal. Transhumance bi daal gis naa ne lu baax la, lu baax ci Touba la. Te nag man fii laa ko waxee ne ko ñëpp dégg, mooy du yàq dara, dañ koy gagné largement, dañ koy gagné, du yàq dara, dañ koy gagné largement, écart bu mag. Mu des nag RTS ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko man dama ko wax rek laa ko faral di wax. Ousmane Sonko gars yi dañu koo bëgg a maanaam day kafe ku fort, gars yi bëgg koo njar ngir naan ko. Njar ko mooy naan ko mooy dañoo dañ naan waaw affaire bi du geste bu noble sosement. RTS moom bañ ba RTS ba daa mas a xëy ci geste bu noble. Yow ñoom Sénégal problème bi ñu am mooy nit day xëy ci ñaaw teef di ci gont di ko def ñu reconnaître ko. Kenn nit ku jóg ngir def lu baax, lu baax lu mu def ñu tuddee ko bon. In tusibka xasanatun tasuhum biha wa in tusibka sayyi'atun yafrahu biha. Da Alxuraan wax naan ñoom daal dañ lay bañ ba suñ gisee ci yow lu baax seeni xol di baax, suñ la déggalee musiba nag naan tawfeex, tawfeex am na. Foofu lañ tolloog moom. Moom nag damaa waxoon ni mooy buy discours na tàng, buy wax na tàng, buy jëf na tàng, lu muy def na tàng jër, ndax moom maa ba mucceeg léegi ci tàngoor dong la jaar. Waaw, bis bu defee ni Karim Wade defoon di jaay affaire républicain naan dañ may convoqué nga jógee France ñëw ba ndikk dañ ko ràpp tëj ci kaso, parce que ñu ko seqal lu ñuy républicain de. Bañ ko seq Khalifa Sall mi doon républicain jógee fee Koungheul ñëw wuy si la, dañu ko ràpp tëj ci kaso. Bañ ko seq ak moom mi nga xam ne xam na leen ñu xam ko daa taxaw jaamaarloog ñoom, ndam dong la ci amee. Mi ngi nii ne ci jàmm, bis bu sax muy wax luñ mën da faj tere duñ bu dee RTS du télé bu kenn soxla. Dégg naa sax nit ñi naan waaw Sonko may na leen bës, loolu sax ay café créé, loolu damay bañ militants yi sax buñ koy wax naan RTS voilà léegi am na ci bës. Déedéet, RTS ñi mi sénégalais boo gis muy dox xam ne RTS, kon RTS mënu cee amee bës. Waaye li ci RTS li Sonko mën amee mooy 4 avril bi weesu Sonko moo présidé Casamance seen défilé ba, gouverneur bi génn nañ discours am, génn défilé am ak mboolem ñu fa défilé, te Sonko génn wuñ ko. Wax na dëgg, comme moom bu ñu ko jëlee duñ ko génne, lu mu leen di doyee loolu kii la rek. Kon mu jël micro bi nag teg ko ne noppal nañ. Te Sonko itam man li tax ma gën ko fonk mooy lu mu gëmut du ci tricher, xamul tricher. Dégg naa ñu naan waaw am na ñoo xam ne bu doon ñooma dana leen naqaraa duñ koy defoon, loolu tricher la. Actuellement Sénégal di 1960 ba léegi lay tricher, tricher boobu nag moo war a jeex. Man de loolu tax ma bëgg ko, loolu tax ma naw ko. Maanaam mbir mu ne lam ca gëm la cay doxal, lam ca gëm la cay wax, lam ca gëm la cay def. Waaw, en tout cas RTS moom maanaam benn kii la boo xam ne moom Sonko personnellement man même man su doon ku may déglu la, waaye Yewwi Askan Wi sax discours dañ leen fay may comme 5 minutes bu la mën a du ma ko jël. Parce que campagne bii nii ndax yéen a ngi seetlu dafa mel ni ñoom dong ñooy campagne, dafa mel ni ñoom dong ñooy campagne, dafa mel ni ñoom dong ñoo existé, dafa mel ni ñoom dong dong ñoo ne ci terrain bi. Parce que ñoom la nit ñi bëgg, ñoom la nit ñi wóolu, ñoom la nit ñi xaar seen discours. Benn Bokk Yaakaar am nañ xaalis, am nañ ay oto yu rafet, maîtrise nañ réew parce que ñoo yor cartographie Sénégal, ñoo yor et cetera et cetera. Ñooñu it borom xam-xam yi yëngu ci wàllu technologie, waaye du leen jariñ dara. Ñoom xam nañ ko sax. Élection yi ñoom man dama ko yàgg wax, man su ma bokkoon ci ñoom élection yi lu ma mën a def ba duñ ko organiser dinaa ko def, parce que la cay mujj ku ne xam na ko, fa muy tàmbale fa mujj ku ne. Man kay li may ñaan mooy mboolem ko bokk ci organisation Yewwi ak Wallu, bisub élection yi bu kenn nelaw, bay boo ngeen jiital seeni nelaw ba bisa bu ñu ne 8 heures jot na ba 8 heures ci suba, 24 heures bu leen nelaw, bu leen tala lekk, bu leen tala naan, na ngeen surveiller seen résultat, parce que da ngeen di gagné. Seen gagné nag bu ko kenn yàq, na leen jaral lu ne, na ngeen organiser wu toog ci bureau de vote yi, doon seen mandataires yi ñu góorgóorlu ci maanaam seere bu baax président bureau de vote bu ñu leen may 15, parce que dañ leen di gagné, dañ leen di gagné largement, dañ leen di gagné. Li bon kay mooy dem tëri ak ay RFM ak yi yëpp. Damaa waxoon dañu war a def conférence de presse boo xam dañuy wax RFM ne bu mu yàq suñuy résultat avant élection yi laa wax de, parce que rajo la boo xam ne ak télé la boo xam ne na fi Macky Sall yi wéy di nekk, duñu fay lampe, duñu fay courant, loolu dong lañ bëgg. Te nag ay 5 minutes dong la ñoo fa nekk bëgg a yàq maanaam intérêt ay 17 millions d'habitants, na nit ñi taxaw lànk.
Man sax léegi dama leen dina wax parce que 5 nit ñu bëgg a téye am réew daal di tëdd ci kaw 17 millions na mag nag lu mu nangu teg ko dagan nañu bañ nañu leen teel a dénoncé jël nañ seen résultat fictif. Ndax boo gisee ñu jël seen benn chroniqueur mu ñëw toog nen waaw Yewwi day am 35, waxul dëgg, waxul dëgg, kii day am 25, bu ñu dajalee mu dem nangam. Loolu li ñu bëgg mooy su bis baa na jamono seen 57 virgule nangam pour cent yaag 5 nit ñooy doon candidat, seen résultat fictif lañuy góorgu nañuy def. Ousmane Sonko yi na taxaw temm ci fexe déglu résultat yi te tey teel a def déclaration nag na Macky Sall defoon, teel a def déclaration. Su RFM bëggee jàdd na gaaw def ci yeneen rajo yi nga xam ne dañ koy teg te lu mu wax ñu jël ko, lu mel ne Walfadjri mi ngi fi, lu mu wax dinañ ko jël. Waaw, mu teelee na wax na leen bu leen yàq suñuy élection, mu fexe ba gaaw artu France 24 parce que dañuy ñëw, fexe ba artu mboolem ay BBC et cetera, ñoom ñëpp ay média nation, média français dañuy ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.